Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. CAN 2023 bi nga xam ne ñu ngi ko war a amalee fële ca Côte d'Ivoire, dinañu amal tirage au sort bi nga xamante ni mu ngi ñaar éliminatoire yi, muy équipe yi war a xëccoo, dégg nga maam, ngir qualifié ci CAN boobule. Ni ki suba ci ngoon la ñuy amal li nga xamante ni mooy tirage au sort boobu. Suñu gaynde yi dinañu xam yan équipe la ñu bokkal groupe, dégg nga maam, daal di war a mën a qualifié ci li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique boobu nga xam ne ñu ngi ko war a amal ni ki déwén ca Côte d'Ivoire. 24 équipe rek ñoo ca war a qualifié, 48 équipe kon ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy place yooyu. Voilà li nga xamante ni mooy tirage au sort bi, comme ni leen ko waxee, suba ci ngoon lay doon ca Afrique du Sud. Ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, l'international sénégalais, moom nag kayiti xibaar yi dañoo bëral ni kat jamono bi mu ngi ci négociation digganteem ak Liverpool. Tàmbali nañu li nga xamante ni mooy waxtaan bi ngir xool naka la ñuy def ba war a mën a yokk li nga xamante ni mooy contrat wu Sadio Mané, yokku tam li nga xamante ni mooy xaalis bi, wala yokku ay at, yokku li nga xamante ni mooy xaalis, mu yokku cere dolli ñeex. Sadio Mané, l'international sénégalais bi nga xam ne jamono yi bu ngeen seetloo day dugal rek ay but. Voilà, gannaaw bi nga xam ne Liverpool jamono yi yëpp ñu ngi woon ci mbirum kii di Mohamed Salah, ba jamono yi jàpp nañu ne daanaka mën nañu wax ne déggoo am na ci seen diggante. Ki nga xamante ni mooy Salah, jàpp nañu ne dina war a mën a signé waat yeneen i at ngir des foofu la ca, dégg nga maam, Liverpool. Liverpool nag songo nañu ki nga xamante ni mooy Sadio Mané bi nga xam ne at ak 2 weer wala at ak 3 weer képp a des ci li nga xamante ni mooy contrat am boobu. 2023 ci la contrat ba war a jeex, te Reds li ñu bëgg mooy kii di Sadio Mané des ci championnat boobu wala ci équipe boobu. Sadio Mané moom itam, bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, bëgg naa des foofu la ca Liverpool. Li ñuy def nag ba dëgëral ànd bi mooy waxtaan. Voilà, jamono yi commencé nañu li nga xamante ne mooy négociation yooyu la ngir xool naka la ñuy def ba yokk li nga xamante ne mooy yeneen i at ci Sadio Mané, ci atu Sadio Mané yi nga xam ne def na ko foofu ci Liverpool. Su ko defee mën na jeexalee sax li nga xamante ne mooy carrière am ci club boobule. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar daal, Liverpool pare nañ ko dóoraat yeneen 5 ans ngir mu des foofule ca Liverpool, waaye ci kaw ñu yokk li nga xamante ne mooy xaalis bi. Sadio Mané nekk na joueur boo xam ne bu ngeen seetloo fan yi attaquant de pointe lañ koy joué loo, waaye melul ni sax maanaam moom loolu du position am, ndax kat moom day dugal ay but ba ñu fàtte ki nga xamante ne mooy Roberto Firmino. Sadio Mané jamono yi nekk na joueur boo xam ne joué na 259 match ak Liverpool, waaye marqué lu toll ci 115 ci ay but. Voilà, 115 ci ay but daal dina koy def. Bu ñu xoolee saison bii rek, marqué na li nga xamante ni mooy 18 bi ci 41 apparitions yi nga xam ne am na ko ci 36 yi nga xamante ni comme titulaire la. Voilà, 36 fois képp la titulaire, marqué na 18 bi moom kii di Sadio Mané. Ret ci gis nañu ne daal kii di Sadio Mané amal na leen solo lool lool. Loolu moo tax bëgguñu ko bàyyi mu dem, te bu ñu xaaree ba déwén day takk yi bagaasam dem fu ko neex. Loolu tax jamono yi ñuy commencé waxtaan ngir xool naka la ñuy def ba yokk contrat bi ci kaw ñu yokk li nga xamante ni mooy salaire bi. Ki nga xamante ne mooy Eden Hazard, kayiti xibaar yi dañoo biral ne kat moom jamono bi dafa dal di tàmbale li nga xamante ne mooy tàggatu ak Real Madrid, gannaaw bi nga xam ne dafa amoon blessure ba ñu opéré woon ko ay jamono ci ginnaaw. Kayiti xibaar biral nañu ne tey day ñëw na njël benn yoon ngir entraîner, te jàpp nañu ne amaan na dina war a mën a, dégg nga maam, jouer balaa saison bii di jeex ak club boobu di Real Madrid. AC Milan moom dañoo nekk ci yoonu jaay ko. Kayiti xibaar bi li ñu biral mooy ambassadeur bu Bahreïn. Bahreïn nag benn dëkk la ci réewi naar yi. Seen ambassadeur bi nekk foofu la ci Angleterre moom daal dinay annoncé publiquement ne ñoom kat ñu ngi ci waxtaan seen diggante ak AC Milan ngir xool naka la ñuy def ba jënd club boobu ci 1 milliard, dégg nga maam, bu tomb 100 million ci xaalisu dollar ngir jënd club boobu di AC Milan gi nga xam ne gis nañu ne at yi kat dafa jogaat di wane dooleem. Jamono yi sax ñuy wax ak yéen moo nekk ci bopp championnat bu Italie, mën na ko gagné. Voilà, ci kaw loolu nag li nga xamante ne milliardaires yi bëgg nañu koo jënd, gën a yokk li nga xamante ne mooy kattanu équipe boobu ngir war a mën a jëlaat place am ci Europe. Voilà, 1 milliard bu tomb, dégg nga maam, 100 million, loolu la kayiti xibaar bi biral ne ambassadeur bu Bahreïn foofu la ci Angleterre moom la annoncé ne ñoom moom la ñu teg ngir war a mën a jënd club boobu di AC Milan. Ki nga xamante ni mooy Thomas Lemar bi nga xam ne moom joueur olympique de joueur AS Monaco la woon boog te nekk jamono yi fële ca Atlético de Madrid. Kayiti xibaar dañoo biral ne mën na dellu si waat foofu la ca France de, ndax kan moom jamono yi muy nekk ca Monaco bëri woon na club yu ko doon topp ci Europe, club yu baree baree ko doon topp, grand club yi nga xam ne ñoo gën a mag foofu la ci Europe ñoo ko doon topp. Waaye kii di Thomas Lemar dafa tànnoon dem Atlético de Madrid, waaye li ñuy gis mooy moom daal Atlético de Madrid googu daanaka ñu bari sax xamuñu ko fa, ndax li muy joué, dégg nga ma, maasewul plan am daal, plan wu ki nga xamante mooy Diego Simeone dafa mel ni kii di Thomas Lemar mënul ko fit. Voilà, léeg-léeg mu ñëw, léeg-léeg duñu ko dugal, day toog ay jamono yoo xam ne kenn du ko gis. Jamono yi kay di xibaar yi ñu ngi biral ne contrat bu kat benn at ci des de, waaye daal ñetti club bu Ligue 1 yi ñu ngi koy topp: ancien club bi di AS Monaco, Olympique de Marseille ak Olympique Lyonnais. Ñoom ñetti club yëpp bëgg nañu kii di Thomas Lemar bi nga xam ne jamono yi 26 at la am.
Barcelone tey ji dañoo ñàkk ci match bi nga xam ne doxoon na seen diggante Cadiz, muy doon match boo xam ne sax amoon na solo lool ci ñoom, ndax kat dañoo jógee ci défaite te it seen dëkk la ñu ko amee, muy foofu la ca Camp Nou. Waaye nag ñu amaat li nga xamante ne mooy beneen défaite, kon back to back defeat la ñu am ñoom waa Barcelone, muy ñaari défaite yu tegloo foofu la nga xamante ne mooy ca Camp Nou. Lu gëj a am nag depuis 2003. Kay di xibaar bi nañu ne Barça tegalewul ñaari défaite foofu la ca Camp Nou. Loolu nag moo leen dal ndax Francfort daf leen dóor ay fan ci ginnaaw. Tey ji Cadiz bi nga xam ne jàpp nañu ne Barça dina ko corriger, mu dal di koy dóor foofu la ca Camp Nou 1-0. Léegi nag li nga xamante ni moom la ñu seetlu mooy Barcelone, match yi nga xam ne joué na ko digganteem ak Cadiz, cinq derniers matchs yi mu joué ak Cadiz yëpp yëpp, Barcelone mën nañuy wax ne dégg nga maam amul ci benn victoire, trois défaites la ci am ak deux matchs nuls. Voilà, juróomi match yi nga xam ne moom la Barcelone mujjee joué ak Cadiz, deux matchs nuls la ci am, maanaam deux points ak ñetti défaites yoo xam ne Cadiz daf ko dóor Barcelone. Kon daa mel ni kat Cadiz dañoo xaw a yàpp ñii di Barça. Voilà, kon ki nga xamante ne mooy Xavi ak Barcelone, seen yaakaar ci championnat bi daanaka mu ngi wax mu ngi waaj a jeex, ndax kat Madrid jamono bi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp classement bi, mën nañu wax ne daanaka 6 points wala 7 points képp la ñuy soxla ngir war a mën a gagné li nga xamante ni mooy championnat bu Espagne. Ki nga xamante ni nag dégg nga mooy Antoine Griezmann, kii di xibaar dañoo biral ne moom kat jamono yi dafa gëj a dugal ay but. Mën nañu wax ne depuis janvier ba léegi daal benn bal képp la dugal moom kii di Antoine Griezmann, te kat bal boobu mu ngi ko dugaloon ci contre benn club boo xam ne troisième division la foofu la ci Espagne. Mën nañu wax ne daal ay weer a ngi nii moom mënul dugal ay but. Lii nag nekk na loo xam ne yéem na. 15 jongante joué na ko moom kii nga xamante ne mooy Antoine Griezmann te marqué wul benn bi. Ba ñu waxantee dëgg nag, ñii di Atlético de Madrid ni ñuy footballé moom dina jafe ci lool ci ab attaquant boo xamante ni dégg nga maam pare nga ngir dugal ay bi nga mën a am ay bi. Gis ngeen ni ki daaw ni ñu doon footballé tane woon na, daaw ñoo gagné woon championnat bi di football di attaqué, Luis Suarez di marqué ay bi yu baree bari. Waaye ren moom dañoo gis ne Atlético de Madrid dañoo mel ni daal seen équipe bi dafa am jafe-jafe, ndax kat li nga xamante ne mooy seen wàllum défense bi baax na lool de, waaye ni ñuy attaqué moom maanaam dafa yéeme, du ñuy attaqué, daanaka dañuy défendre rek. Looloo tax ba kii di Suarez mën nañu wax ne daanaka du joué, moom daal day ñëw di seetaan si, dem na ba dugalatuñ ko. Kii di Antoine Griezmann la ñuy dugal ci terrain bi muy daw ba jongante gi jeex. Léegi nag ay bii moom moo ko jafe jamono bi. Kii di xibaar nañ ko bëri ne daal 3 weer daanaka mu ngi nii Antoine Griezmann mënul fexe ba dugal benn bal ci club boobu di Atlético de Madrid. Bu ñu changé wul ni ñuy footballé moom, xam naa ne attaquant dina jafe lool ngir mu soog si ci club boobu. Kii di Philippe Coutinho, kii di xibaar dañoo biral ne ñii di waa Barcelone dinañu rencontré ñi nga xamante ne ñoo di dégg nga maam waa Aston Villa ci semaine bile ngir waxtaane avenir Coutinho bi nga xam ne dañ leen ko abal foofu la ca Aston Villa, waaye nag mu ànd ak benn option d'achat. Option d'achat bi nag njëg gi mu ngi toll ci 40 millions d'euros, moom la Barça di laaj ngir Aston Villa fay ko. Te bu fekkente ne waxtaan nañu ci semaine bi, bu dee Aston Villa pare wuñu ngir fay 40 millions d'euros yooyu la Barça di laaj, Barcelone dinañu wëlbateeku waxtaan ak Arsenal ak Newcastle gi nga xam ne ñoom itam dañoo bëgg kii di Philippe Coutinho bi nga xam ne jamono mu ngi toj foofu la ca Angleterre. Voilà, Égypte ñoom gannaaw bi nga xamee ne kat ñu ngi sonnal Sénégal di dem ci FIFA ak TAS, dégg maam, di clamé lu aju ci match yi nga xam ne ñu ngi ko doon joué seen diggante ak Sénégal, naan dégg nga maam dañ leen doon terroriser, dañ leen dem jam ay laser ak yi ca aju. Xool leen image bi. Lii nii mu ngi nekk match boo xam ne mu ngi aju ci dégg nga maam CAF Champions League, muy Ligue des champions africain. Lii nag foofu la ca Égypte la, match boo xamante ni Raja Casablanca ñoo doon joué seen diggante ak Al Ahly bu Égypte foofu la ca Égypte. Gis ngeen laser yi ni ñu ko jamee gardien wu ki nga xamante ni mooy gardien wu Raja Casablanca. Raja Casablanca benn équipe la bu jógee fële ca Maroc, dañoo fekk ci woon ñi nga xamante ñoo di Al Ahly doon football ak ñoom. Waaye gis nga supporters yi seen laser yooyu la ñu ko jël jam ko ci bët ba gardien bi mënul gis, ba sax Al Ahly mujjee dóor 2 buts à 1. Kon bu fekkente ne ñoom tey ji ñu ngi sonnal nit ñi naan dañuy dem ci CAF wala boog FIFA mbaa TAS daan dañuy jéem a boole, yaakaar naa ne ñii li ñuy def xamuñu ko. Te it lépp loo xam ne teg nañ leen ko ñoom ñoo ko njëkkee te ba léegi bàyyiwuñu ko, ndax lii ñu leen di wan nii match la boo xamante ni fan yi la xew, maanaam ci Ligue des champions bi niki démb mbaa tey ci la jongante gi daal di xew. Lii moo ca jóge, gardien bi ñu ngi ko jamay laser ba mënul gis. Léegi nag kon bu fekkente ne ñoom dañuy sonal seen bopp di yéeg a wàcc naan dañuy boole, dégg nga maam, xamuñu li nga xamante ne moom la ñuy def, benn ndam duñu ko ci jëlee. Erling Haaland, kii di xibaar dañoo biral ne kat moom jamono bi dafa jege lool ngir nekk joueur Man City de. Am na sax benn kayiti xibaar buy biral ne accord am na. Loolu nag mënuñ ci sori, ci benn kayiti xibaar la ñu ko gisee. Waaye daal li nga xam ne bind na ko moom nee na ci Daily Mail la ko jëlee. Daily Mail foofu la ca dégg nga maam Angleterre. Li ñuy xamle mooy 63 millions de livres mooy li nga xamante ne mooy clause libératoire bu Erling Haaland. Te nee nañu Man City moom activé na ko. Kon li ñuy xam, li ñuy bëgg a leeral fii mooy kon Man City day jënd ki nga xamante ne mooy Haaland. Te nee nañu Haaland dina signé li nga xamante ne mooy 5 ans ak club boobu di Sky Blues yi, mooy Manchester City. Dina tam jot lu toll ci di nga maam 500,000.
Pounds per week, maanaam semaine bu jot dina jot lu toll ci, dégg nga maam, 500 000 de livres sterling. Su ko defee moom mooy nekk sax joueur bi nga xamante ni moo ëpp li muy fayeku ci championnat bu Angleterre. Lii nag, comme ni leen ko waxee, yër nañ ko ci kayiti xibaar yi tey. Dinañu continuer def li nga xamante ne mooy ay gëstu ngir gën a mën a am li nga maam lu wér ci ndax kii di Erling Haaland joueur Manchester City lay doon am déet. En tout cas, li kayiti xibaar bi biral mooy loolu: 5 at lay signé, comme ni leen ko waxee, njëg gi nga xamante ni, dégg nga maam, mu ngi toll ci 63 millions de livres, muy clause de libératoire bi. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar, dinañ ci ñëwaat, xam naa ci nu mu gën a yaatoo. Voilà gars yi, lii mooy li fi gënoon a fees ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.